Waaye nag waa jaa ngi ma waa jaa ngi de eh.
Waxal li nga bëgg de, moo fi sëñ Touba. Waxal li nga bëgg boo demee moo fi sëñ Touba. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Jafe-jafe dina ci am. Lii nekk nag ci doomu aadama, alhamdulilahi rabbil alamin, macha Allah, fii ci Touba war na tax ñun ñiy féetewoo nguur am responsabilité tamit fexe ba nit ñi dëkk ci Sénégal ak béréb bu ñu mënte nekk, waaye rawatina fii, bépp jafe-jafe bu ñu am ñu taxaw ci saafara ko ci nu mu gën a gaawee. Moo tax li war yëpp ci taxawaay ci nguur ci liñ mosta def dinañ ci taxaw incha Allah ba lii problème mu ndox ci Touba, mooy bi ñuy naan ak bi ñuy taw di sonal doomu aadama yi fi nekk, dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Kon xam naa rek du ñu guddal lool, waaye pour tënk rek Mbàkke, li ñuy wax mooy liggéey bi nga sumb Touba gis nañu ko te bëri na fan yu mu féete woowee dinañ nekk ci wet, boo ñu ci woowul dinañ ci nekk ci wet, ndax xam nañu ne li ngay def defaloo ko sa bopp, jaam yi nga koy defal, Sëñ Touba nga koy defal, ak ñi nga xamante ni yëpp dinañ jóge fu sori ñëw fii fekk fii liggéey bi nga xamante ni moom nga sumb ci dëkk bi. Kon fi ma tàmbalee rek laay jeexale, mooy ñaan Yàlla mi nga xamante ne dara taw ko, mu may la wér gu yaram bu sax dakk, guddal fan yi lool, ba li nga xamante ne sumb nga ko nga eggale ko jàmm ci alhamdulilah rabbil alamin, ndax xam nañu ne ci bismillahi rahmaani rahim nga ko tàmbalee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bassirou Abdou Khadre yi noonu.
Abo demal.
Ndànk ndànk ndànk. Waaw. Bassirou dugg na ci oto président ci ndigalul magam ji baax, yàlla na yàgg Mbàkke, yàlla na yàgg ci barke Serigne Touba Mbàkke, yàlla na Yàlla yokk sa ndam. Waaw, Cheikh Amadou Bassirou Abdou Khadre ci oto bi, ci oto président.
Donc vient d'être arrivé le président Bassirou Diomaye Faye egsi na fii ci Darou Minam ci jotaay